Man wala. Bokki jullit ñi, noo ngi sant Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko ñaanal suñ boroom di ko dolli ay leer ak ay ngërëm, waaye di ko ñaanal saxaaba yu tedd ya. Mbokki jullit ñi, ku ne xam na ne day jàpp ak julli ñaari jaamu Yàlla lañ, ñaar yoo xam ne dees koy jëf ngir di ko jaamoo suñ boroom tabaraka wa taala. Te jàpp mooy laytaayal julli. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu nu duggee ca bàmmeel ya, bala moo laaj lenn la muy jiital mooy day laaj julli. Te nee na bu fekkee julli ka mel na nam war a mel, mboolem jëf yi dajay topp, maanaam jëf yépp day baax. Mbokki jullit ñi, bokk na ci li nga xam ne lu doy waar la, moo di jaamu Yàlla yi nga xam ne dañ koy def, te tey ma tànn ci ñaar yi, muy diggante jàpp ak julli. Léeg-léeg des ci def ay njuumte yoo xam ne njuumte yu xaw a bari la. Amaana njuumte yooyee la ko waral mën naa nekk muy ñàkk xam, waaye mën naa nekk muy ak càggante. Ndax sëñ Musaa Ka mu baax ma dafa waxoon ne man ko xamut laajul ko xam, xawma aw layam. Ñàkk a xam mën naa nekk, waaye xamoo laajoo nag, kooku moom aw lay amatu fa. Maa ngi fàttali saa bopp, di leen fàttali yenn ci njuumte yooyee. Mbokk yi, bu ñëwee ci njàpp mi, bari na ci ñun ñoo xam ne bu ñuy jàpp, bu ñuy raxas seeni yoxo ba ci conca ya, duñ ci boole cati loxo yi, maanaam li tàmbalee ci tikk jare yi ba ak baaraam yi duñ ko ci boole, ndax dañuy jàpp ne ndegam ba ñuy tàmbali moom raxasoo nañ loxo, raxasoo nañ tikk jare yi, dañuy jàpp ne foofu moom kon te mat, kon mat na, te loolu njuumte la. Ndax bi ngay tàmbalee jàpp, raxas gi nga raxasoon say loxo, buñ laajoon ab àtteem dañ koy fekk ca sunna ya, loolu sunna la, boo ko defutoon sax du tee nga mën a julli. Waaye nag biñ la raxasloo sa loxo ba ci conce yi, kooku da ngaa war a tàmbalee ci baaraam yi ba ca conce ya. Moo tax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu wax la ne la booy raxas sa loxo ba ci conce yi, na nga digale baaraam yi, li ñuy tuddee taxliilul asaabi, maanaam baaraam bu nekk ak morom ja na nga ca dugal sa baaraam bomb ko bu baax. Kon xam nga ca la bokk, ndax bu ca bokkutoon duñ la sant loolu. Moo tax booy jàng tasooru si xaar nga xallil baaraam yi, mooy baaraam bu nekk ak morom ja nga dugal ca ndox ma ba mu dugg ca nga bomb ko, dañ koy boole ca farata ya. Fil xaqiiqa ci waajibaat yi lay bokk. Te ku ne xam ne na loxo daa bokk ci farata yi. Hôpital yi bu fekkee ne nit ki day jàpp, bi mu ñëwee ba ci raxas loxo ba ci conco, mu daal di tàmbalee ci tikk jare rek, daal di bàyyi jëmmi loxo bi nii, ku ne xam na ne njàpp mi matul. Bu njàpp mi matul, julli ga du baax. Te fekk ki koy def moom xamu ca loolu. Xëy na julli gi baax ci coobaree suñ borom, mu nangu ko ngir ne kii de góorgóorlu na, waaye ci sharia moom dañuy wax ne julli googa du mën a baax, ndax julli mënta wér lu dul ak jàpp, lu dul am njàpp mu wér da koo jiitu. Ni yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne Yàlla du nangu julli kenn ci yéen lu dul ak laab da koo jiitu, dafa ànd ak laab. Bokk na ci njuumte yi nga xam ne dees koy def ci jamono yi njàpp, mooy njàpp mu xaw a gaaw lool. Njàpp mu xaw a gaaw lool. Ñenn ñi bu ñuy jàpp, njàpp mi daal dana gaaw lool. Loolu li muy yóbbee nit ki mooy dana bëri fu tooyut, di farax-farax rek mel ni kuy jàng noonu dana bëri, ndax jaamu Yàlla bokkut ak aada. Ku bëgg a jàngu mën naa jàngoo nu ko sopp, mën naa am fii tooy fee tooyut, loolu wàññiwul dara. Waaye jaamu Yàlla nag dafa am lu ko tënk. Kon war ngaa góorgóorlu ba njàpp mi loo yàkkamti yàkkamti ak lu ndox mi néew néew, nga fi góorgóorlu ba cër yépp daal di tooy. Ndax bu cër yi tooyut kat, moom it da ngay bàyyi li ñuy tudde ay déenéer, da nga bàyyi ay diggante yu bari yoo xam doo ko raxas. Diggante yooyee bu fekkee ne dafa nekk ci ay cëri farata, njàpp mi du baax. Bu njàpp mi baaxut, julli ga du baax. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee ñu mas naa gis ku jàpp ba noppi mu xool tànk yi, gis na tànk yi tooyut, gis na tànk yi tooyut. La ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax mooy loolu day mën naa waral mbugalum safara, wala ayaasu billah. Rawatina Ñenn ci ñun léeg-léeg seen der yi day xaw a dëgër lool. Doomu aadama yi ni leen Yàlla bi ne daa bokkul. Ñenn ci ñun der yi day dëgër ba nga xam ne booy raxas sa tànk, boo ko toppatool bu baax a baax rek, am na ay ras-ras yu ci nekk, ay xóot-xóot yu ci nekk, wala ca tëstan ya, boo xoolee ca tëstan ya wala ci ndëggul tànk bi, boo ko bàyyiwul xel rek, ndax dafa xóot, boo ko bàyyiwul xel da nga jàpp ba àggal te da nga bàyyi fa tooyut, te tànk dafa bokk ci farata yi. Moo tax loolu lu mat di bàyyi xel la. Bokk na ci njuumte yi, xuma njuumte lay bokk, xuma ci aada, mooy ñenn ci ñun tàmm nañu bu ñu jàppee ba noppi daa di jël ndox def ko seen baaraam, daa di muucu seeni baaraam, xuma lu ñu ci jublu, waaye loolu bokkul ci njàpp mi mbokk yi, dañ ko tàmm. Ndax léeg-léeg bu fekkee xamoo, da ngay gis nit def dara nga def ne kii ni mu def noonu la. Rawatina sunu mbokku jigéen ñi, sunu yaay yi, ku ci jàpp ba àggal daal da nga jël ndox daal def nii muucu baaraam yi, xaw ma loolu fu muy dugg, waaye du ci diine ji moom, loolu bokkul ci diine ji. Njàpp lañ bëgg mooy boo jàppoo ba àggal, la yonent bi jàngale woon mooy nga tudd Yàlla, ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wala Rasulullah, noo ko mën a waxee. Boo ci mën a yokk ak ñaan suñu borom Yàlla mu jéggal suñu bàkkaar, ni ñu ko baaxoo di waxee. Nee ñu boo ko mënee nga téen, boo koy wax nga téen, moo xam boo téenee di nga gis asamaan wala doo gis, fi nga mën a nekk rek, mën ngaa jàppoo sa salle de bain wala fu mën a doon nga téen, waaye salle de bain nag kenn du tudd turu Yàlla, kon da ngay génn ba ca néeg ba xëy na. Te loolu njuumte la loo xam ne dees koy def te bokkul ci jaamu Yàlla gi, bokkul ci. Bokk na ci yi mat a bàyyi xel mooy gallax ndiku. Gallax ndiku boo demee ca téere Sëñ Tuubaa ba muy tuddee tasawudu shubaan, daa wax ne gallax ndiku mooy dugal ndox, yëngal, yàbbi, ñett yooyu boo ko boolee, dëgg la sunna la, boo ko bàyyee wala defoo ko ni nga ko war a defee du yàq dara ci jaamu Yàlla gi. Dana ci yàq dara sax, ndax mën naa wàññi tuyaaba, ndax boo bàyyee sunna ak ki def sunna du ngeen bokk, du ngeen tolloo. Bu ñu ne waroon fay 10, mën naa am ñu wax fay la 9 ndax am nga loo bàyyi. Ñenn ñi dañuy sex ndox mi rek daal koy yàbbiwaat, bàyyi yëngal gi, wala ñu sex ko naan ko, wala ñu defe ko noo xam ne bokkut ak noonu. Naka noonu boo ñëwee ci saraxndiku, saraxndiku dañuy wax ne da ngay as ndox mi sa loxo, teg ko sa wet, sa paxi bakkan yi, daal koy xëccee sa ngelawal bakkan. Ndox saraxndiku kenn du ko sànni, ñenn ñi dañuy as ni daal koy sànni, te loolu mënta nekk sax, ndax bën bën bi dafa féete kaw, boo sànnee tamit day wàcc. Kon dañuy bëgg nga xëcc ndox mi ba sa bakkan yi, nga xëcce ko sa noyyi bakkan, sa ngelawal bakkan mooy xëcc ndox mi, waaye du danga koy sànni. Su ko defee nag nga jël sa baaraam, ñaari baaraam yi teg ko sa mel na kuy ñandu, karamakumullah, daal di puus ndox mi mu génn. Su ko defee loolu la ñuy tuddee saraxndiku. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci njuumte yi ñu bare bari ci ñun, bu ñuy masaa seen bopp dañ koy masaa ñetti yoon. Masaa bopp du wenn yoon kepp la, du ñaar, du ñett, mook nopp. Lépp lu ñuy masaa rek ci gàttal benn yoon lañ koy def. Lépp luñ ne dañ koy masaa nga ne doo ko raxas, danga koy masaa wenn yoon, wenn yoon rek ngay def. Kon bu dee bopp bi, booy tooyalee ñaari yoxo yi teg ko ci wetu jëbi, ñoddi, te fekk nag nga lënkale sa baaraam yi, ndax ñenn ñi bu ñuy masaa bopp digg bopp bi la ñuy masaa, dañuy tooyal daal koy teg nii, nga ne wet gi karaw gi day feeñ, wet gi karaw gi day feeñ, ñu daal di xëcc, nga ne kon digg bi rek lañ masaa. Loolu njuumte la. Da ngaa war a lënkale sa ñaari baaraam ba mu def nii, nga xam ne boo ko tegee sa bopp bi fépp day mat, nga ñoddi mu jëm kanam ba ci doq gi, nga ñoddi mu ñëwaat. Noonu la ñuy masaa bopp. Masaa noppi tamit waxuñu noppi da nga koy raxas, moo tax baaraam yi rek ngay tooyal, jël baaraam yi dugal ci biir, jël baaraam bu mag bi mu jaar ci ginnaaw, masaa noppi mu mat. Yi ay détails la yoo xam ne nit ñi tàmm gi ñu tàmm njàpp, nga xam ne bala ngaa màgg sax gis ñu koy def nga daat koy man, dana tax nu bari nooy jàppee. Booy jàpp doo ko jéem a tënk ci nuñ ko jàngalee, waaye da nga koy dëkk yow ni nga ko xamee ak ni nga ko baaxoo gisee, te yooyu mën naa indi ay jafe-jafe. Boo ñëwee ci julli, bokk na ci njuumte yi ñuy def ci julli, ba ca njëkk rek mooy ñàkk a mën a taxawal taxawal bu baax. Liqaam dañoo wax ne bokk na ci li gën a jafe. Mën ngaa jaar ci ay barab yu bari, bu ñu liqaamee dëgg dëgg fañ ko war a teg dëgg dëgg, da ngay gis ne léeg-léeg dana des. Loolu it li koy indi ba tey mën naa dellu ci aada, ndax mën ngaa mën a noddu te doo jàng dara, da ngay dégg rek nodd ga li muy wax, nga dem ba miin ko salaam miin. Su boobaa nag ni mu koy waxee da nga ko man, waaye nag dana am ay sew-sew yoo xam ne doo ko man. Liqaam it noonu la, noonu la. Moo tax dañuy wax ne noddu bar, liqaam baru. Noonu lañ koy jàngalee. Booy noddu moom allahu akbar rek ngay wax, waaye liqaam baru rek ngay wax, nga xam ne fépp foo war a taxaw Da nga ko war a maas. Allahu akbaru noonu ngay wax, ashhadu an laa ilaha illa allahu. Ak gis nga booy noddu ashhadu an laa ilaha illa allah ngay wax, mu daal di mu daanu. Waaye am na ñoo xam ne nag bu ñuy liqaam dañ koy yokk lu ca bokkul, dañ naan astaghfirullaha min kulli salmin sanbin inna Allaha kaana, yooyu yëpp baax na ndax loolu jéggalu Yàlla la, waaye fi nga ko dugal du foofa. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dees ko indi ngir ñu roy ko. Xam ne yonent bi xam na loolu, xam na ne tudd Yàlla baax na, jéggalu Yàlla, waaye nag daw ko dugal foofu, jàngale wu ko foofu. Kon lenn lu nekk daa am foo koy dugal. Mi ngi mel ne ñuy xutba, bu ñuy xutba jàng Alxuraan sax tere nañ ko, te jàng Alxuraan bi lu ko gën a màgg amul, waaye diggante boobu dañ ne la déglul xutba bi. Kon lenn lu ci nekk nga def ko fañ la ko sante, moom it day baax. Kon liqaam mi ngi tàmbalee ci allahu akbar, allahu akbar, mu daal di jeex. Mbokk yi, bokk na ci njuumte yi nga xam ne dana di am ci suñu julli yi, mooy daa am ñaar yoo xam ne dañu wax ne deesu ko négliger, mooy li ñu tuddee kàbbaru armal ak li ñu tuddee sëlmal. Yooyu dañ naan bëgguñu nga yàq ko, boo ko yàqee sax baaxul. Kon kàbbaru armal mooy allahu akbar, daa war a set wicc leer. Waaye ñenn ñi dañuy ñëw daal ne allahu akbar, nga xam ne duñu wax sax wax ju àgg allahu, bu ñu ko waxee akbar bi mu mat, te loolu boo ko defee julli gi baaxul. Naka noonu baatu assalaamu aleykum daa war a mat sëkk, set wicc, daa war a leer. Ñaar yooyu benn bi moo lay dugal ci julli gi, bi ci des moo la ciy génne. Boo ci juum rek mën naa indi ay jafe-jafe. Waaye tamit bu fekkee da ngaa ànd ak imaam mu lay jiite, war ngaa bàyyi ba dégg imaam mu kàbbar ba jeexal takk ngay doog a kàbbar. Ñenn ñi dañoo yàkkamti, imaam mu yëkkate ay loxoom ba ne allahu rek, ñoom ñu daal di allahu akbar daal di wàcce bu yàgg. Loolu boo ko defee sa julli baaxul. Ñaar yooyu bëgguñu nga di ko defandoog imaam, bëgguñu nga ànd koog imaam. Bu dee sëlmal, bàyyi ba mu ne assalaamu aleykum set wicc nga doog a sëlmal. Waaye bu dee imaam bu xaw a yeex tuuti naan assalaamu aley di xëcc, nga daal di wax assalaamu aleykum, sa julli daal dina yàqu. Te nag mag du liggéey di yàq. Jaamu Yàlla lu bëgg maa wax ne lu metti la, waaye nag am na effort boo cee def. Waaye def ko ba noppi nag jàpp ne baax na, li ñuy tuddee woru mooy def dara ba noppi jàpp ne baax na, bu nga demee fekk na baaxul. Muy mel ne rek waxtu wu jot nga jox kenn ab xaalis nga ko yóbbul ma banque ba di ma dencal, waa ji di lekk, yow ngay wàññi rek, joxoon naa ko 40,000, joxoon naa ko nangam, wàññi ba mu nekk ab lim, nga dem ñun la dara néew fi, wala iyaasu billah. Loolu la ñuy tudde woru, Yàlla ci Yàlla musal. Waaye woru ci àdduna nag moo tane mbokk yi woru ci àllaaxira. Kon ñaar yooyu muy takbiratul ihram ak salaamatu taxliili muy sëlmal, nañ koy bàyyi xel. Bokk na ci yi mat a bàyyi xel lool mooy jullit bu nekk loo ñàkk a jàng-jàng Alxuraan war ngaa fexe ba man faatiha ju set. Bokk na ci liy matal ak julli, faatiha joo xam ne ju set la. Jar na sax bu fekkee yow ni nga jàng Alxuraan daanaka da nga koo déggantu wala nga liifantu ko, demal ci sa koñ moo xam mag moo fa nekk wala sëriñu daara ba ne ko déglul ma sama faatiha ji. Am na solo de. Am na benn jàngalekat bu nekk Tuubaa gi bu wax ne ana benn dëkk fenn suñ dëkk àll yi fu mu demoon doon fa jàngale faatiha, nee na jàngal na fa 70 ci ay mag ñoo xam ne ay góor ak jigéen ñu mag ñoo xam ne ñenn ñi mënuñu faatiha, ñenn ñi daanañ ko jàng, waaye jàng ma dafa doy waar lool. Ndax nga faatiha moom mooy li war a jëkk, te julli moom saar wa mën nga caa yàq, mën nga caa jël, mën ngaa tëb te du tee mu baax. Waaye nag faatiha dañ ko bañ ba tudde ko al faatiha, moom mooy ubbi lépp lu mën a doon. Kon julli mënta baax ci lu dul faatiha moom. Dëgg la, bu dee ci mazhabu imam Malik bi ñu nekk moom, bu la imam jiitee bu jàngee faatiha, sa jàng faatiha du nekkati farata. Ñoom dëgg la, boo demee ci yeneen mazahib nag am nañ yeneen gis-gis, waaye loolu moo wér ci ñoom. Waaye bu dul dara, julli ab jullit moom warta sàggane loolu. War naa fexe ba man ay saar yu baree baree bare bari, waaye faatiha moom daa war a set wicc, di ko yàq baaxut. Am na ci jenn jàkka ju ma mos a jullee fii ci dëkk bi, imaam ja xaw a nekk mag, buy jàng faatiha danaan iyaaka iyaaka na'badu ba lay wax, na'badu, maanaam moom bi set loolu lay wax. Ma bàyyi ko ba mu julli ba noppi, ma ne ko man de damay as ndongo su nekk fii di jàng, amoon lu ma la bëgg a àggee wax. Ba ma ko waxee dana ma kon du na'badu, ma ne ko déedéet, daa mel ne bu la ñuy wax, na'budu la ñuy wax. Xam nga ko xamu ko, nekkul ne daa kii, waaye da koo xam wala mu tàmm ko wax ba nga xam ne loolu nag day bari ci ñun. Ñu bari niñ mokkale faatiha ba tey da dugg ci cadre tàmm, ndax faatiha moom lu ci ëpp gone buy jàng ci jardin bi sax boo ñëwee daanaka mën na la koo tari, waaye tari gi mu koy tari da koy dégg nii dong nag, du ko mën a teqantal ba xam ne nangam. Te.
Te Alxuraan bees koy jàng dañ ko war a jàng njàng mu set, sit la dong, sit la dong, boo ko bàyyee dañuy jàpp ne yàq nga. Maanaam baatu iyaaka nga ne iyaaka, boo ne iyaaka rek yàq nga, ndax ñaari yaa ñoo fi nekk, nga tudd benn bi bàyyi ba ca des, te waroo bàyyi dara, da nga war a tudd ni ko suñu borom tabaaraka wa taala wàcce. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Même bu dul Faatiha war nañoo fexe ba suñu njàng Alxuraan ci boppam ñu di ko defar, fexe muy kii du rek man heure bu ma xëyee suba naa jàng juróom isib, juróom ñaari isib laay jàng, diw de ni mu yéeme 20 isib ak nangam. Waaw, bu fekkee ànd nag mu set, alhamdulillah, baax na lool. Waaye nag bu fekkee set ga dana jafe, wax dëgg Yàlla fexeel mu néew te jaar yoon. Sëñ Tuubaa moo ko wax ci Masaalikul Jinaan, nee na wa xatmatan waaxidatun tudubbirat fiiha tafuuqu xatmatan minhu xalat. Maanaam wa aayatun waaxidatun bokk, wa aayatun waaxidatun. Nee na jenn laaya, loolu genn laaya, gis nga ni mu gàtt, jenn laaya. Maanaam boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, fexe ba mu jaar yoon, nee na yaa ëppale ku jàng kaamil di tararay dem rek. Te moom mi ngi naan maa ngi jàng lu bari, du bari gi, waaye du quantité bi, waaye qualité bi la. Kon même bu dul Faatiha ci julli, war nañu fexe suñu jàng Alxuraan ci boppam waxtu jot ñëpp nag, loolu ñëpp la de. Sëriñ daara beeg yow mi ko mokkal yëpp, na ñëpp defar, bu kenn jàpp ne man moom bokkuma, man moom génn naa ci, déedéet. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci moom la ko Yàlla wàcce. Weeru koor bu jot Jibril da daa ñëw di ko ko nafaral, mu ñu koy nafaraatal. Kon moom waxuma keneen moom. Bokk na ci njuumte yooyu, mbokk yu baax yi, moo di rukkoo ak sujjóot. Ba tey foofu ñu bari dañ fi am jafe-jafe. Rukkoo ak sujjóot dañuy ñaari ponk. Dañoo bëgg boo rukkooxee daal nga rukkoo ba jàpp say wóom ba mu dëgër. Moo tax sax ñu ne la sopp nañu nga fay wax subhaana rabbiyal azim. Boo ko fa waxee sax faaw rukkoo ba da nga fay yàgg as tuut, da nga fay yàgg as tuut. Maanaam sëgg siggi comme ni ñuy wax ni ginaar di cofe, nga ne day cofe rek sëgg siggiwaat. Bu fekkee yooyu ñu sopp yaa ngi koy wax subhaana rabbiyal a'la boo sujjóotee ñetti yoon, loolu lépp dañoo bëgg nga yàgg fa rek ngir farata ji maanaam. Kon boo rukkooyee jàpp sa wóom ba mu dëgër, boo rukkooyee ba noppit nga siggiwaat ba taxaw, ba bi ngay jàng Alxuraan ni nga meloon, siggi ba taxaw jonn. Waaye ñenn ñi dañuy sëgg tuuti, siggi tuuti rek daal dem départ dem sujjóoti, loolu day yàq julli, day yàq julli. Naka noonu ñenn ñi bu ñuy sujjóot diggante ñaari sujjóot yi dañ koy tegale, dañuy sujjóot benn bi siggi tuuti sujjóot. Loolu boo ko defee julli du baax ci sariya, julli gi moom du baax. Dañu bëgg daal boo rukkooyee siggil ba taxaw jonn doo ko dem sujjóoti. Boo sujjóotee benn sujjóot bi siggil ba toog. Moo tax foofu sax ñenn ñi dañuy bëgg nga wax allahumma ighfir li warhamni yooyu. Ba tey loolu boo ko defee dana tax nga mën a jekki. Waaye sëgg benn daal di koy tegale, boo ko defee bàyyi nga. Daa am ñaari yu ñu tudde al i'tidaal ak at-tumaniina. Ñaar yooyu dañuy bëgg nga di ko bàyyi xel. Kon benn bu ci nekk boo ko deful rek mën naa yàq julli gi. Bokk na ci yooya ñu koy daaneelee mooy waaw, ci i'tidaal ak tumaaniina jooju sax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa am dañoo julli ba sëlmal mu toog ci jàkka ji nii, benn waaye dugg, yonent bi di ko xool, mu daal di julli julli googu, maanaam di sëgg rek, sëgg muy gaaw, mu sëlmal. Yonent bi ne ko wax dëgg Yàlla julli woo, demal nga julli. Mu def ko ba muy ñetteel yoon ba, mu ne yonent bi wax dëgg Yàlla nii de laa ko mane, nii laa ko mane. Yonent bi leeral ko ko nag ni muy def booy julli, boo sëggee nga ne mën a teg, siggi ba na teg, boo sujjootee leeral ko ko ni julli war a tëddee. Kooku yonent bi li mu ko wax ne ko julli woo, demal julli. Loolu li muy tekk mooy lan? Mooy julli ga baaxul. Kon ki nga xam ne moom waxtu bu jot noonu lay jullee, mi ngi jàpp ne kon mi ngi dajale ay julli, jàpp ne baax na, fekk baaxul. Loolu nag moo xaw a metti. Waaye dana ko irji' fa salli fa innaka lam tusalli, demal julli waat, ndax lii nga def moom du julli. Am na ñoo xam it foofu bu dee julli farata gi danañ ko matale de, waaye bu ñuy naafila day mel ne naafila gi moom daa wuuteeg farata gi. Maanaam bu ñuy naafila moom dañ koy cof, day gaaw lool. Bu ñuy julli farata moom ñoom danañ ko respecté. Ba tey loolu njuumte la. Julli gu mën a doon, muy farata muy naafila, ñoo bokk ay sàrt. La nekk fee farata moo nekk fii farata. Dañuy bëgg it moom it rukkoo yi na mat, sujjóot yi na mat. Bu la neexee nag mën ngaa gën a teeyal farata gi, na gën a teey. Bu la neexee naafila mën naa xaw a gën a gaaw, waaye gaaw ba yàq julli gi nag wala ngay bàyyi farata, loolu moom loolu waxuñu ko moom. Bokk na ci yi nga xam ne mat naa bàyyi xel te foofu la ñuy daaneele, mooy kenn ku nekk ci ñun góorgóorlu ba yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësta julli ba sëlmal te defu ko, ñu gëstu di ko def, ñu gëstu di ko def, ndax loolu kat sunna la, te yonent bi lenn lu nekk la ca gën la yore, lenn lu ci nekk rek. Yow mën ngaa am lu baax de, mën ngaa am lu baax, mën nga ne sëñ diw moo ne boo jullee te defal nangam dana tax nga am lii, dana tax nga am laa, loolu mën naa baax, waaye nag jiitalal li yonent bi jàngale ba noppi.
Dafa am yoo xam ne am na jàkka yoo xam ne boo fa demee dañ fay taf bind ci ne lii la ñuy wax ci ginnaaw ak julli ci diggante astaghfirullah yaag allahumma anta salaam wa minka salaam yéen cay wax ak defe naa ne yi nga xam ne moom nit ñi miin nañ ko ci mooy subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar, yooyu moom nit ñi miin nañ ko daanaka moo nu ci albaaqiyaatu saalihaat, donte am na ñoo xam ne ñoom duñ ko fa xaar. Yooyu ay sunna la yoo xam ne yu ci bari dañ koy sàggane te sunna mëtta sàggane. Sëñ Tuubaa nee na is jumi al xayru fi libtibaa'i wa jumi al charru fi libtidaa'i. Nee na mboolem lu baax jàppal ne mi ngi ci biir sunna. Booy def sunna daal da nga mel ne acier boobu nga xam ne lu mu gis ñoddi ko. Nee na sunna noonu la mel, mboolem lu mu mën a doon rek, da ngaa bëgg wërsëg ak da ngaa bëgg barkeek da ngaa bëgg mucc ak kaaraange ak lu mu mën a doon, boo tegee sa tànk ci sunna ba yooyu day ñëw fekk la. Loolu sëñ Tuubaa waxoon ci ndigal, nee na ndigal noonu la mel. Man ndigal nee na boo ca nekkee lépp lu baax day ñëw. Boo nit ki nag bu nekkul ci ndigal wala yaasu billah day mel ne yi mu bëgg di ko wut da koy daw, ba noppi yu bon yi muy ragal nag di daw di ko wut si, ndax dañoo lëkkaloo. Suñu borom dafa jël ndigal yi lëkkale ko ak yi nga bëgg di ko wut, jël tere yi lëkkale ko ak li nga ragal di ko daw. Boo nekkee ci bii automatiquement yee dañuy ñëw, mu mel ne contact bi rek, boo xasee ba contact lampe bi day tàkk, noonu lañ ko bindee. Kon mbokk yi, diggante njàpp mi nga xam ne mooy caabi julli ak julli mi nga xam ne mooy ponkul diine, bu fekkoon ne julli mooy jumaa ji, bu fekkoon ne diine ji mooy jumaa ji, kon julli mooy poto yi. Kon nga xam ne poto yi bu fi nekkul du baax. Kon poto yi nga xam ne moo tee mbaar mi, loolu mooy julli ni ko yonent bi jàngale woon. Ñoom ñaar kenn du ci baax lu dul ka ca des daa ñëw. Boo jullee te jàppoo baaxul, boo jàppoo ba noppi nekk ba waxtu wi jot nga toog toog ba waxtu wi jeex te julli woo, amul njariñ. Day mel na ngaa yor paaka war a rendi dara, yor paaka bi noonu rendi woo ko, rendi woo ko ba loola rëcc wala boog loola weesu. Kon ñaari la ñuy boole. Kon nag nanu xër ci jéem a jàngaat, jéem koo nafaraat nun ñëpp, leen lu ci nekk sew-sew yi ca nekk ak la ca mat a xam. Boo ca wóoloo sa bopp sax del laaj, kenn ku nekk ñun di laaj, ndax laaj day gën a yokk ab xam-xam. Yàlla Yàlla boole ñu ci ñi mu laabal, Yàlla suñu borom boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy sàmmonteeg julli ca dëgg dëgg nañ ko war a defee. Yàlla Yàlla dëppale ñoo ñu topp sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci wax ak sunuy jëf. Yàlla Yàlla suñu borom tabaraka wa taala musal ñu ci lépp loo xam ne da koy naqari, da koy merloo. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.